Merci beaucoup. Retour sur le plateau, ñu war a ànd ak Babacar Kébé ci li nga xamante ni moom mooy rinku mu tayam ji. Yan ponk nga ñu tànnal?
Voilà, donc rinku mu tay ji dafa am li nga xamante ni moo di ñaari ponk ñu fas yéene waxtaanee. Xam nga am na loo xamante ni mën nañ jàpp ne dellu si waat na fii ci Sénégal, mu nekk ay jéye yoo xamante ni ñuy faral di nemmeeku la, parce que tey ñaar yëpp xaw nañoo nekk tuuti en parallèle, mu di accident de la route yi nga xamante ni moo ngi am ci Sénégal, commencé métti lool. Ak yéenekaay bi nga xamante ni moo di Réew Mi Quotidien dal di ko xëyee tey ci xëtam ku njëkk na nga xam ne na ko dalee rek maanaam fësale, mu nekkee loo xamante ni dafa xaw a rek maanaam doy waar ba jéggi dayoo, ndax accident de la route yi tey neen xayma bi bu fekkente ni jot nañ ko amal, parce que bu ñu xoolee 2021 bi mu ñëwee ak léegi yàggul, donc ñu ngi ci sixième mois la ñu nekk, mais xayma bi ñu tegaale mooy que ni accident de la route yi gën na métti sax li nga xamante ni moo di Covid 19 bi nga xamante ni ñu ngi ko doon moytu bu baax a baax, ba taxoon ñu génnee ci koppar yi takkoo takku def ko ci. Fu mu toll ni lim bi mën nañ ko xayma mu toll ci 257 morts yi nga xamante ni am na, ñu wan ko xayma mu di 257 doomu aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci lii li nga xam ne moo di accident de la route yi am ci ndorteel maanaam bi atum 2021 booroo ak léegi. Donc 6 weer dong ñu nemmeeku ci cas yi ni mel. Waaye nag bi ci gën a marqué wu mooy bi nga xamante ni fan yi am na, mu di suñu naataango yi nga xamante ne waa Leeral la ñàkk seen bakkan, mu di accident boo xamante ni yóbbu na lu toll ci ñetti doomu aadama yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci anam yoo xamante ni doy waar la. Te léegi li ñu commencé di gën a nemmeeku ci ñi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan ak accident yi ni muy demee mooy la majeure partie ci ay camion lay amee jëm ci yeneen woto yi nga xamante ni woto yu ndaw lay doon wala muy nekk ay moto, mu di loo xamante ni lu doy waar la, mais commencé aussi jël tolluwaay boo xamante ni jot na actuellement ñu alerté, parce que bu ñu xoolee bu baax a baax li tax ñi gën a indi sujet bi mooy que ni méngale ko ak ni comme ni ko Réew Mi Quotidien defalee, mooy ak Covid 19 bi bi mu yegsee woon bees, dafa am méfiance bu mag a mag boo xam ne ñu ngi ko ci doon am, ba tax na l'état bu Sénégal am beneen taxawin boo xam ne jëloon na ko, génne woon koppar yi takko takku def ko ci wàllu. Mais fu mu toll nii man li ma gën a jommal mooy la nga xamante ni moom la ñu tegoon ci Covid 19 bi ak la nga xam ne tegoon nañ ko comme mesure ci wàllu accident de la route yi, mooy que ni permis dañu noonu dañuy def permis à point ak yeneen ak yeneen, mais mesures yooyu yëpp tey dañ ko tegaat, mais encore dafa mel ni ne maanaam accident yi ak dee yi dafa commencé di gën a bari, parce que mënuñu xam wala sax comprendre exactement en 6 mois ci benn dëkk boo xamante ni nee nañ jël nañ yenn taxawali ni ci wàllu dem ak dikk, 6 mois dong ñu nemmeeku lu toll ci 257 doomu aadama di ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moo di accident de la route.
Waaw, ah Cheikhou.
Oui, Waaw, en tout cas kii nu mu tudd encore, situation bi dafa alarmante, dafa alarmante trop de sorte que instant bi nii man vraiment voilà quoi, dafa dépassé ñëpp, dafa dépassé ñëpp, surtout cas bi nii ba nga xamante ne moo am, xam nga, voilà quoi, avant-hier muy accident kii bi, xam nga, voilà, Leeral bi, affaire boobu dafa ñu touché tellement, dafa touché ñëpp, dafa touché tout le monde.
vraiment waxee réaction.
Képp ki nga xamante ne am nga xool affaire bi, boo ko déggee wala nga gis image yi sax, di nga xam ne ni effectivement y a temps vraiment de réagir. Man nag, xam nga, benn côté damay blâmer état bi. État bi fan laa koy blâmer mooy day, xam nga, dañuy xaar ba dañuy jël ay décision léegi di xam nga décision bi dañu ko appliquer, dañuy xaar ba benn cas ñëw, ñu commencé waxaat, après ñu dem ñu fàtte cas boobu, ñu tegaat beneen cas ñëwaat encore, ñu xalaat encore, ñu ne léegi lii ak lii. Donc man je pense que il est temps, instant bi nii il est temps que ñu jël ay mesures sévères. Xam nga, en fait permis à point bi, su fekkee ne ni moom moo war a arranger affaire bi, ñu indi permis à point bi, affaire bi jeex. Comme ça, xam nga, ku nekk jël sa responsabilité face à son destin. Parce que on ne peut pas continuer, ça ne peut pas continuer comme ça. Xam nga, nga nekk ci tali bi, nekkoo en sécurité, camions yi di jóge fu ne, camions yi nga xamante ne voilà quoi, xam nga, dañuy daw lu leen neex, dañuy def lu leen neex, parce que ñoom xam nañ ne ñoom ils sont en sécurité. Camion lañ yor, yow nga yor sa particulier wala nga yor sa bus, wala bus yi di daw li nga xamante ne ay no am excès de vitesse, wala di daw li nga xamante ne amuñu xamuñu code de la route. Xam nga, nga ñëw di daje di xam nga di rey nit ñi comme ça. Mais il faut que ça cesse. Affaire bi, man je pense que état, xam nga, moo war a ñëw, moo war a ñëw jóg ci affaire bi, affaire bi dagg, mu ñu arrêté ko une bonne fois pour toutes. Man daal sama commentaire loolu la quoi.
Aïcha, réaction par rapport ak.
Bon, comme maam ni mu ko waxee rek, premièrement man li may wax mooy dawal bi, y a l'indiscipline avant tout. Indiscipline bi mooy comme maam li mu wax, même bu nekkee am ñoo xam jànguñu sa code de la route, permis à point war nañ see taxaw, parce que léegi permis numérique ñëw na. Donc permis yi ñu doon wax dañ koy jënd ak yooyu noonu, ñi nga xam ne mënuñu dawal, instant bi am nañ permis numérique. Donc bu ñu amee permis numérique, li si des mooy def permis à point. Koo xamante ni dawal nga dawal boo xamante ni du yoon, ba nga lor ci doomu jàmbur wala nga bañ cee lor bakkan sax, mais nga dawal dawal boo xamante.
Xamante ni am nañ droit wàññi ses points, war nañ see taxaw wàññi ses points, parce que lii c'est vraiment dangereux. Te aussi ni nga wax rek, état bi, tali baaxul, camions yi war nañ see jóg, ñuy am seen heure bu ñuy daw wala seen am seen yoonu bopp, parce que tamit lii c'est vraiment déplorable. Neexul nit ki jóg dem di daan dooleem, nga jël du des fois ndogalu Yàlla, mais ndogalu Yàlla bu day ànd ak maa tey di dawal excès de vitesse, nga ñëw rey doomu jàmbur, mu ñàkk bakkanam ni ci zéro. Vraiment gouvernement bi war na jóg bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ni ñooy conducteur oto yu mag yi, par jóg tamit seen tali.
Waaw Ahmed, loolu moom dama ci sawar a wax parce que Démb waaw, jinne yi mën nañ ci am wàll, mais bu dee 90% yi dañ koy jox ñi nga xamante ne moom mooy chauffeur yi.
Jinne yi amuñu ci wàll.
Donc démb wàccoon naa ci terrain bi, dem foofu nga xamante ne mooy Colobane ci chauffeur yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy accident yu bari yi, waxtaan ak mécanicien yi, chauffeur yi. Mais comme ni Aïcha wax, dañ ma xamal ni am na ñoo xamante ne permis dañ ko jënd, nee nañu bàyyi permis yi ñuy jaay léegi. Ñu bëri loolu lañ ma wax, ñu ne oto da nga koy jàng, xam ko, mën dawal ba pare. Il faut que nga tarbiyow métier bi. Ci ni nga koy tarbiyow mooy nga jàng ba mokkal, ba ñëw mi jàng nga mokkal nga lii, ñu soog laa remettre sa diplôme d'étude. Parce que am nañ ñu ma si wax ne dañoo war a mën a am diplôme d'étude ci li ñuy def pour ñu mën leen a dénk oto. Mais da ngay gis léegi koo xamante ne dafay ñëw rek fay lijjanti permis moom, ñu jox ko permis, mu nekk ci tali bi ci dawal, boole ko reewaane boo xamante ne loolu moo waral accident yi bari. Ñii ne la da ngay gis koo xamante ne raxaskatu oto lay nekk, dawal du métier, mais le fait que ñu koy jox caabi ji muy taal oto bi, déplacé ko, dawal ko, loolu mooy waral bu demee ba yàgg day mën dawal. Léegi nag bu dem dugg auto école, day jënd permis ñëw, ko du maîtriser oto bi carrément. Léegi bu dikkee bu tey ko ci kaw tali bi, dafay daal def li nga xamante ne mooy accident. Proposé nañ tamit ay solution lu ci mel ni ñu wut ay autoroute spéciale yoo xamante ne pour camions yi la ñu fay jaar pour éviter le maximum li nga xamante ne moom mooy accident yi, parce que accident yi bëri na trop trop trop. Mais amet problème bi mooy nanguwuñu ne ci ñoom chauffeur yi la. Am na ñoo xamante ne nangu nañ ko. Boo jëlee quelques mécaniciens, dañ naan la en tout cas chauffeur yi ni ñuy dawalee dañoo war def ndànk. Mais chauffeur yi ci boppam, boo leen jëlee, dañ naan la accident yi Yàlla la, Yàlla la, Yàlla, mais buñ jël lépp def ko ci Yàlla, parce que Yàlla sàkk ñu noonu rek, sànni ñu noonu, daf ñoo jox ay xel, ñu am suñuy raison. Loolu moo ñu wuutale ak li nga xamante ne mooy animaux yi. Donc nañu utiliser suñu xel te jël suñu xol yi defar ko ba mu baax pour mu mën a tegu ci tali, parce que accident yi bëri na. État bi tamit il faut mu jël ci li nga xamante ne moom mooy ay mesures bu baax a baax ci wàllu woowu
Wax rek tali xatul, xol yee xat.
Démb reportage bu am solo la, suivre naa ko, mu ngi ci chaîne bi déjà, ñu ko bëgg a dem xooli par rapport ak accident yi. Gis naa ci sax homme de loi aussi bu ci wax ay kàddu yu am solo ci reportage boobu.
Effectivement, muy Bour Gueweul, élément de la gendarmerie.
Di la ci jaajëfal bu baax a baax. Man lu ma ci wax rek, Babacar, moom mooy li ma tàmm di joxe exemple. Xam nga yéen ñëpp bu ngeen seetloo ay mesures ngeen wax, muy permis à point, muy gouvernement bi jël ay daan teg ko ci kaw nit la. Yàlla moo ñee ci bëgg lu yomb ak def maatay. Loolu ñun nit la. Babacar, damay joxe exemple. Buñ ne woon Seneweb désormais kuy demati bul jaar ci ascenseur bi, jaaral ci escalier yi. Te ku jaar ci ascenseur bi dara du la ci fekk. Kenn du jël escalier yi, kenn du ko jël. Mais bu leen wóoree ne buñ ne ku jaar ci ascenseur bi dinañ la dagg 1000 saa yoo fa yéegee, dootoo gis kenn ci ascenseur.
Effectivement.
C'est parce que loolu nag moo ñu manqué Sénégal. Dañuy artu, di kaas, di ñaxtu, mais à chaque fois yat bi du dal. C'est-à-dire bu sanction yi commencé dal, nit ñi dinañ nekk nit. Sanction bu amul, nit ñi comme ay bàyyi ma la ñuy mel. Ñun ñoo mel noonu, ñun nit du chauffeur, du keneen ak keneen, mais lépp loo gis faw mu ànd ak yar, faw mu ànd ak ku deful la la war, ñu teg la ay daan yu mat sëkk ba sa moroom bu ko yëgee wala bu ko gisee du ko def. Da ngay gis nit ñu ne fiir na nit, daw na dem yoonam. Nit fiir na nit, jàpp nañ ko, mais jénne nañ ko quelques jours. Après ñeneen ñi du ñu tiit bu ñu nekkee ci tali bi, dañuy yaakaar ne lu leen ci mënti fekk dina ci jénn.
Dinañ ci génn.
Dee gi rek la ñuy xaw a ragal, te yenn saa yi ñu nekk ci seen i bànneex, yokk seen son ba mu sës, fàtte ne sax ñu ngi ci kaw tali bi, wala yore seen téléphone, fàtte ne mu ngi ci kaw tali bi. Maintenant nag beneen bi nag mooy li ku baax ki daan wax: daw ndànk, dal ndànk. Sam papa da daan wax nag: daw ndànk, dal ndànk, xëra rëri, àllaaxira réeri. Dafa leer.
Fa ngay xotteekoo ji.
Waaw, fa ngay mujj. Moo tax nag il faut ñun ñëpp ñu sàmm suñu bopp. Mais sàmm suñuy nawle yi ñu doon nekkal. Li ñu doon wax ci corona bi, nga aar sa bopp, aaraale say dëkkandoo, aara. Donc ñu nekk ci tali bi ay dëkkandoo lañ. Nga la bu fekkee yow bëggoo sa bopp, mais bul lor ñi nga xamante Bëgg nañ seen
Parce que ñoom bëgg nañ seen bopp.
Ay bus yàpp ay nit di njëkkante, ñaari bus nga xam dañuy xëccoo ay client di njëkkante.
Parce que déjà li ci gën a dangereux tey, bu fekkente ni état bu Sénégal, parce que lal yooyu mooy lal tey, bu fekkente ni permis numérisé yi ñu ngi ci di dox, affaire yi di gën di pire, ñu ne permis à point yi. Mais man ce que je me dis mooy que ni sax ci côté boobu, même bu ñu fa demee, ça sera même insuffisant.
Mais tey Sénégalais ñoom seen bopp ñoo war a yedd seen bopp te xool exactement nit ñi. Xam nga tey Ahmed, ñun gënuñu kenn éducation, gënuñu yaru kenn, ëpp ñu kenn xam-xam. Du question dañuy toog di joxe ay leçons de morale ak yu kenn xamul, mais dafa jot ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ne ci télé bi, ñu jéem a xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Dafa jot ñu xoolaat seen yarin, dafa jot aussi ñu xoolaat xam ne doomu aadama Yàlla dafa am fu mu ko teg. Mais mënoo nekk ci kaw tëli tey loraange yi ñuy wax naan ñoom nañ defaraat permis wala ñu am defee éducation wala nangam ak nangam yëpp. Il est trop rare parfois nga gis léegi fu mu toll nii ay ñaari oto yi ndaw yi mbëkkante ay nangam nangam. Rayante bi fi muy ñaaw fu gën a bonee mooy oto camion yi nga xamante ni ñu ngi wan na di wan na laa koy tuddee di wan na doomu aadama yi ci kaw tali de façon boo xam ne c'est extrême. Exemple bi ma lay jox rek, bi ñuy dem Kaolack ci gàmmu bi passé, accident boobu ñu gisoon, noo ko gisee? Camion bi jël na oto bi laal ko mbëkk ko, mais rey bi mu rey ñi nekk sur le coup, ñi nekk ci oto bi ñëpp a dee ba mu des kenn nit, te camion bi mu laalanteel ñi ne ci biir amul kenn ku ci dara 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 jot. Donc mesure bi lenn kese la, am na loo xam ne bu xasee ba feeñ ci sa ay gët fi nga ko war a mën a jëlee leer na, mooy que ni ñiy dawal camion yi nañ xool naka la ñuy doxalee ak ñoom pour que ñi mën a sauver au minimum ñi nga xamante ni ñu ngi dee ci tali. Mais camion ngay dégg mbëkk na borom moto, camion ngay dégg mbëkk na taxi ba, camion ngay dégg mbëkk na particulier. Enfin da ngay dem ba benn instant mënatoo comprendre exactement ñiy dawal camion yi yan façon genre nit lañu, wala camion yooyu di daw c'est quoi exactement.
La Ahmed, soo xoolee ci reportage bi, am na benn maire bu expliqué ne def na 10 ans Mali, mais nee na doo gis benn sénégalais bu yor camion di ko dawal bëccëg Mali. Nee na camion buy daw, muy malien muy sénégalais, guddi la ñuy daw. Ne mu ne ma malien yi am nañ fulla bu toll ni bu bëccëg jotee kenn du daw, ku daw danañ la sanctionné, sanctionné yi sévère. Donc camion yi guddi la ñuy daw, duñ daw bëccëg. Oto yi ndaw yi ñooy circuler bu bëccëg jotee, comme ça jàmm daal di am, accident yi wàññeeku.
Effectivement.
Loolu Bokk na ci solution yi nga xamante ne nii
voilà.
Effectivement.
réew mi soxla na ko. Babacar, deuxième.
Te loolu lu ñu war a mën a xoolaat la. Beneen ponk bi ba léegi tamit ci wàll woowu la des, mu di jëf yoo xamante ni kenn mënul naataal de nu mu toll, ndax mooy rey yu bari yi ñuy jot a nemmeeku fan yi ñu koy amal, te rey yi ni muy amee c'est extrêmement xaw ma sax nan laa koy tuddee.
Horrible.
C'est extrêmement horrible, des scènes yoo xamante ni kenn mënul la naataal leen nu mu mel. Moo di xale bu jigéen bii di Dieynaba Traoré, 25 at dong la am, Parcelles Assainies la dëkk. Ginnaaw 2 fan biñ ko porté disparu, moom dañ ko daal di retrouver, moom tamit mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ni moom tam bu doy waar la. Kenn mënul laa wax exactement lan la wala nu mbir mi demee. Tivaouane Peulh ci biir, nuñ koy waxeeti, ci biir garab yi lañ ko fekk, ñu rey ko fa déjà, teg ko foofu noonu. Ci filaawo yi exactement. Voilà, 25 at dong, 2 jours ginnaaw bi ñu ko dalee porté disparu. Muy loo xamante ni lu garaaw la. Ñi nemmeekuwaat encore teguñu ci, parce que ay fan dese ci ginnaaw li xewoon Grand Yoff gis nañ ko, muy Lotali mi nga xamante ni benn Congolaise buy jàng, ñu assassiné ko moom tamit, agressé ko, rey ko. 2 jours avant loolu ñu gisaat ci diwaanu Louga benn femme boo xam ne moom tamit la muy Khadijatou Diak Seck, moom tamit ñu rey ko ci anam yoo xamante ni yu doy waar la. Comme niñ ko waxee, benn copain boo xam ne moom ci li nga xam ne enquête yi moom la joxe mooy da ko daal di violer, après mu jigi mu finalement mu mujjee ko rey. Laata loolu tam yàggul dara ñu nemmeekuwaat Grand Yoff keneen koo xam ne ak soxnaam la, mu agressé ko moom tamit rey ko. C'est-à-dire te ñi gis ñi koy def yëpp seen yëpp daanaka mooy lu dellu si waat la, mu mel ni ay xale yu jigéen yoo xam ne daanaka kenn amu ci lu mat 30 ans. Ñoom la ñuy gis, voilà, des femmes ñuy exercer ci ñoom yenn violence yi ak yenn jëf yoo xam ne ñaaw na ba fu ñaaw toll, mais di leen rey ci anam yoo xamante ni yu doy waar la. En fait man enfin dama toog benn instant mais mënuma comprendre nit yi lan mooy seen problème quoi en fait, parce que ay sëkk ak nit nangam lu ndaw wala agressé nit di rey ci façon yoo xam ne yu doy waar la. Mais imaginez le temps bu ndaw la ñu fi toog ñu ne nañ criminaliser li nga xamante ni mooy viol, mais léegi seen viol yi day gën a violente, day gën a ñaaw, day gën a horrible fu mu toll nii, parce que da ngay nekk ak nit comme li xew diwaanu Louga, femme boobule nekk ak sa xaw ma nu ñu koy waxee, sa coro xaw ma sa soxna xaw ma sa gel lañ koy wax. Ngeen nekk yi ñaar, nga violé ko ba pare ne non non, bu ma ko violé ba pare daf may weer, mais nga téye ko encore, nga rey ko encore ci anam yoo xam ne yu doy waar la. En fait dafa mel ni ne dañoo toll foo xamante ni c'est quoi exactement insécurité, kenn mënul wax exactement que lii moo ko waral, mais mbir yi ci ni muy année moo nekk loo xamante ni lu doy waar la ak ni muy doxee ci tournure bi, parce que day répété wu d'une minute presque à l'autre. Mënatuñ ko jàppee day répété wu jour bu nekk, mais c'est comme si que day répété wu d'une minute à l'autre. Te ñi ñu koy def ñëpp, précision bi mooy que ni ay xale yu ndaw la ñuy doon, moins de 30 ans, ñoo xam ne avenir bu mat sëkk moom la seen ay waajur di xaar ci ñoom.
Vraiment.
Ndeysaan.
Doy na waar.
Doy na waar trop.
Babacar, loolu mooy rinkumu tey yi. Donc mu nekk situation boo xamante ne nii yàlla na Yàlla aar rek, comme li ma doon wax démb.
Amiin.
Yàlla na Yàlla aar njaboot gi, aar jigéen ñi, aar néew ji doole yi. Parce que souvent ñun ñoo ciy perte.
Effectivement.
Waaw, damay wax keroog fii bi ngay jénnee kaawu ñaning pour benn déplacement wu Guy Marius Sagna rek, ñu déployer moyen sécuritaire bu toll noonu. Alors que ñun askan wi fii nii dañuy am problème, su guddee dañuy rey suñuy njaboot, dañuy agressé suñuy jigéen, te ñooñu mënuñu leen a sàmm. Boo waxee ñu ne kaaraange gi doyul. Bu président de la République waree dem fenn, nga gis loo xamante ne nii saa waay daanaka gàdde na
Da nga naan ñii fan lañ nekkoon.
Mosoo koo gis. Mosoo ko gis fenn.
Bu Guy Marius Sagna wala Barthélémy Dias bëggee marche, ñu jénne loo xamante ne nii da nga naan lii xaw ma ne woon Sénégal am na moyen sécuritaire yu toll nii. Alors que ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo tax ñooñu ñu leen di fay. Yow mi toog ci bopp réew mi, ñun alal ji nga yor suñu alal la, ñun mënoo ñëw aar ci loolu Mais sa siège daal, ku ko xool wala ku ko xaw a laal wala ku ci xaw a wax daal, yow yor nga arme bu la aaral sa siège boobu noonu.
Aar ci kaaraange.
Mais ñun ñi nga xam ne ñoo la teg ci siège bi, mënoo ñoo aar.
Xam nga Ahmed, exemple bi fenn kese laa ko joxee, fu gën a jege, foo xamante ni taxawaay bi ñu fa waroon a mën a am, c'est très simple et ça demande pas beaucoup d'efforts yoo xamante ni du war a mën a am la. Imaginez yoon bi ñu faatee gel bi di Lotali, mooy ci côté école boobu di Hyacinthe Thiandoum. Gis nga foofu, buñ la doon limal at mu nekk minimum lu ëpp daanaka 50 agression dina fa am, te moom ak commissariat bu Grand Yoff lu gàtt la. Loolu nan la ko nit mën a expliquer? Da ngay dem ba benn instant da nga naan carrément mbir yi day niroog affaire maa tay. Mais ñoom ci seen bopp tey, ñi nga xam ne ñoo war a def aussi liggéey boobu, boo demoon encore ci seen côté encore, ñu jox la excuse boo xam ne mënuloo lu dul yow tamit di dar sa gémmiñ naan non mais pourquoi?
Oto bi amul gasoil.
Pourquoi?
Oto bi parfois day toog du am.
Parce que déjà ñoom li ñuy njëkk a jooytu ñoom seen bopp lenn kese la, mooy amuñu sax mooy war a mën a tax ñi aar kaaraange nit ñi, mais nga leen di jëloo di leen exposer ci kanamu nit ñi chaque fois que problème yi day am quoi.
Su demee si benn situation, ñoom duñ nangoo jël li nga xamante ne moom mooy risque yi.
Non, en fait c'est juste parce que ñi leen war a taxawu taxawuñu leen.
Moom HLM Grand Yoff moom insécurité totale moo fa am.
Insécurité bi moom
Parce que tamit foofu tamit def nañ fa tamit benn reportage si loolu tam moomu. Mais da ngay gis population bi dañoo désolant en fait, parce que dañ lay wax ne carrément que ni fii benn sécurité amu fi. Am na benn instant sax dañu ne dugg leen parti ruq bii, ruq bii, bu ngeen di jàdd ñu nangu seen machine yi léegi ba ci kenn du réagir.
Foofu laa doon Ñu dëkk si biir koñ bi, xam ni agresseurs yi fii lañ dëkk, reykat yi fii lañ dëkk, et pourtant ñu leen di bàyyi ñu yeewoo foofu di fanaan foofu.
Ahmed, man bi ñu may nangu, man bi ñu may nangu, man ni ma ko subiree, man bi ñu may nangu, xam nga man maa ngi nii, man jotewuma kenn, defuma kenn lenn, xam naa sama bopp.
Xeexoo, xuloo.
Yaa ngi dégg, indi ma ne am, te xam naa ne ñu baree bari itam noonu lay demee. Imagine tase nit koo xam ne yow leer na leen ñii nii gaare seen moto ndànk, dox ndànk, ñaari nit ñëw na ma indi. Yor nag seeni jam yoo xam ne kenn mënu laa wax.
Diggante croisement Cambérène ak rond point Pikine bi jëm noonu ci kii bi, xam rond point bu bees boobu ñu def pont bi. Diggante boobu noonu, bëccëg, timis, heure bu ne lañ fay nangu nit ñi. Mooy foofu ñuy yar seen fleur yi noonu.
C'est ça.
Ci fleur yi la ñuy nekk.
Ci fleur yi.
Di la yéennu, nga jékki-jékki rek ñu jénn taxaw encercler la.
Jeex.
Jël ko dawaat duggaat ci fleur yi.
Te Il suffit nga bañ ñu jam la nga dee.
Ñëpp xam ko di ko gis. Te foofu noonu mosoo faa romb te gisoo homme de loi taxaw fa.
C'est ça.
Te kenn lijjantiwu ko.
Te li si metti, Ahmed, mooy léegi en fait ils sont pas lucides. Xam nga bu nekkoon indil am dem naa, mais dañ lay rey, mais bu nekkee xëccoo ak ñoom, ils te tuent.
C'est la question, c'est la question qui se pose nag.
Comme ça.
Pourquoi bu fekkee ci côté góor ñi la dañuy nangu rek dem, mais jigéen ñi dañuy violer rey, violer rey? Man loolu moo métti. Pourquoi les femmes?
Non, non, non. Non, Non, en fait man jigéen ñi ni ñu leen di reyee, la majeure partie rey bi ni muy ñaaw ñaaw ñaaw, seen jege ñaale lay doon, ni koo xamante ni soit coro lay nekk, soit nga nekk jëkkër, wala soit nga nekk jege ñaale ci koñ bi, mooy téye nit di ko rey yenn rey yu ñaaw yi.
Pourquoi les femmes?
En fait nit yi ñoo war a xoolaat bu baax a baax seen bopp, c'est quoi exactement le problème? Ku ci am sa benn problème, mais toogal sa ruq ngay naan sa sàngara, di tox sa yàmba, di tëju. Soo demee ba nga xam ne fu mu toll nii tane nga, nga tibbiwaat sa porte, génn nekk ci nit ñi.
Man moom je suis
Mais comme ni ko Toch waxee démb, am na yoo xam ne kenn mënul ko. Nit ñi dañoo soxla ay yaay, soxla ay soxna, soxla ay sœur. Ngir Yàlla nañ bàyyi rey yu ñaaw yi.
Métti, sanction yu métti yoo xamante ne ku tëdd da nga koy xalaat.
C'est ça, c'est ça. Man voilà, man ci côté boobu laa bëgg a ñëw encore une fois, parce que xam nga kii bi nu mu tudd, affaire bi dafa dem, parce que su fekkee ne nii xam nga benn situation am, bon voilà quoi, ñu ngi gis ni que ne ah situation bi au moins xam nga ñu ngi def effort pour mu wàññeeku.
Effectivement.
Mais on voit que affaire bi day gën a yokk.
Day gën a évoluer.
Day gën a évoluer di dem, te affaire bi di gën a atroce encore, day gën a atroce. C'est-à-dire day gën a sévère. Xam nga kii bi nu mu tudd encore, Xam nga li rey mu ñu rey, rey bi day gën graaw, ay façon rey bu nga xamante ne mënoo toog sax nga imaginer ko en tant que doomu adama quoi.
Merci
Xam nga, c'est ça. Donc man je pense que lii, xam nga, c'est l'État qui est faible. L'État est là devant le fait accompli, il est faible, mu toog di xool. Xam nga, vrai quoi, man ça vraiment c'est inacceptable, c'est inacceptable.
C'est déplorable.
Parce que xam nga, sa population da nga ko war a protéger. Su fekkee ne ni yow amoo kii li nga xamante ne te yaa ngi gis les faits chaque jour, xam nga, soo jógee boo gisee benn cas bu grave, nga benn jour nga wax ci rek nga pare ci. Non, non, affaire bi day gën a continuer di évoluer, mais il faut qu'on mette fin à ça. C'est ça affaire bi, c'est ça le problème, c'est ça.
Ayca, merci beaucoup.
Oui.
Ñu dem xooli ci point du jour environnement.
Ayca, waaw.
Ayca, dañuy ànd ak Seexu Aydara dem naa ni ndox.